Solo dañuy gis Père Gaston bu daan taxawal ay combat aussi tamit, am na ci loo xamante da nga daan ànd ci liggéey bi, te am na ci loo xamante bi nii daana la ko sédd aussi tamit. Makan ak liggéey bi, est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp? Est-ce que yéen a ngi waxtaan? Est-ce que yaa ngi koy conseillé? Est-ce que yaa ngi koy jàppale? Ndax kóllëre gi nga xamante bi nii papam sekkoon na ko ak yow.
Makan doom la, jarbaat la. Gaston nag am na loo xamante ni moom da ngaa tënk rek. Mbay Fall mi ngeen ko laajee wax na la Gaston maanaam lépp lu daan wàllu làmb maa ko géré woon ci wàllu combat yi. Ba bu ñuy agressé yoonu Casamance, maa yor blouson yi, maay monté combat yi. Gaston man la daan jox xaalis, mati ko yóbbu, may fay mbër yi. Am na sax benn saison mos a tëj, am ñu mu yore loon xaalis, mu jël xaalis ba yor ma, jox ma xaalis bu bëri, dem ca rajo ba ne leen xaalis baa ngi ca Max. Damaa dem denc ko nday maram ne ko grand da ngaa bëgg ñu agressé ma. Kon moom ànd nañ def lu ne. Ba avant muy gaañu nii sax, bi muy ñaanal sëram boobu génn àdduna, woolu na ma ne ma jàppaleel Makan, nday maram ne ma jàppaleel Makan. Makan it dinaa koy woo di ko wax suma xalaat, di ko ñaanal rek lépp lu mu dëggal yàlla na ci yàlla teg loxoom. Waaw, xëy na nag na ma jege woon papaam, moom mi nga am ñeneen ñoo xam ne génération am la, ñoom lay àndal di leen ñu koy jàppale, waaye ñu ngi koy ñaanal réussite. Waaye lépp lu ma xam ne bu ko defee dina ko jariñ, dinaa ko wax. Lu ma xam loo xam ne da koy yàqalit, dinaa ko wax mu moytu ko.
Ok, Talfa armée, Talfa de am na loo waxan ci moom, te yaakaar naa ne loolu ba tey gars yi ñoo ngi koy gis, donte ndog-ndog am na. Waaye nan nga gisee xale boobu bala maa ñëw ci armée?
Non, Talfa mbër la, parce que man Talfa ci mbapat laa ko njëkk a découvrir. Xam nga am na ñoo xam ne arène bi rek la ñu topp, te man xeetu bëree laay topp. Man xam ngeen ci dara yéen. Man damay dund làmb, man xeetu bëree laay topp. Ca laa ko xool ne leen xale bii am na combat bu mu bëroon xale lu sumba jun bi jaasi pël. Ca laa ne xale bii ko jar a bàyyi xel la. Waaw, combat bu métti te yàgg.
Sa ko tëggoon 19 juin 2022.
Jeex na. Kon moo lay wan ne da ngay topp xale yi. Xale yi nag booy senge di leen topp, da nga yor école de lutte, booy conseiller mbër te xamoo ay adversaire am, mais looy wax mbër ma? Waaw, mais loolu moo jaadu. Waaw, da ngay xam ci mbër mi dara. Bu ko defee say poulain bu ñuy bëre ñoo ma ne ko ah diw de seetaan noonu naa ko, mais moytul lii, moytul lale. Mais bu fekkee da ngay toog rek, bu ñu amul bés doo ñëw, doo dem seet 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 adversaire, pour nga doon directeur technique bu wér du sotti, parce que say adversaire yi mbër da nga dem di leen, nga war a dem di leen di xool, di xam seen i fort ak seen i faiblesse. Talfa ci laa ko xooloon nag ne leen kii ku ko bëgg a daan di nga teel a jóg, di nga bëri doole, di nga ñeme. Xale yi sax mujjoon nañ ko def slogan, ñëpp di ko waxtaanee. Loolu nag jóguma ci. Bu fekkee ak mbërëm ci moom, bu ñëwaatee du neex a daan, ndax làmb d'accord naa man mbër mu daanu sangoo suuf jooy, d'accord naa de, waaye du ma nangu ci nga pare jóge fa lépp lu sport di bañ nga di ko def. Man fi may nangu looy mbër, boo daanoo sangoo suuf, boo fa jógee lépp lu sport di bañ da nga koy bàyyi, takk say entraînement ba boo ñëwaatee, boo sumee koo indi doole ju ëpp ja nga daanoo woon. Su boobaa ma ca laa xam ne defet bi naqari na la. Ndaanaan la moo gën a doon xale muy daje koo xamante ni nag dafa demoon ba benn moment mu perdre ay repère am, mais jóge ci ndam ci daje xale bu jafe daan nag, ki mujj daan moom tamit daa mën a bëre. Ibou Afia doon ndaanaan boo xamante ne nii dañ ko doon boo daanee rek jox la Jóob de mu def ca lam am yépp, waaye dafa xamul armée. Waaw, yaa man xale la nga lañ ko wax rek te xamul armée, te booba armée wet gi kenn du ci tax, ndax da koo mane te danga may gëmal mani nu nit moo tax mu daan ko. Moo tax Talfa dafa bëgg a relancer carrière am, mais na xam ne gaynde gu gaañu lay dajeeg nag.
Gaynde gu gaañu.
Gaynde gu gaañu lay dajeel.
Ok, ñaa bu ndaw ama neex.
Waaw, combat la bu doy waar, combat bu doy waar la, ndax ama neex ndaanaan la boo xam ne xamul manin.
Xamul manin.
Ah, xamul manin, xamul lu nit man.
Waaw, ni muy bëree da xamul.
Ndax gaa xamul manin, kooku maa koy xamul manin, da lay këf, da lay fiir te daa gaaw, te ni mu toll doole jëpp na ko, te sañ-sañ du defantu dara, lu muy def day ñëw def ko mu jeex. Ñaari xale boo xamante ne nii pour moom gëm na ne daa juum. Waaw, dafa gëm ne daa juum. Waaw, looloo tax combat bu neex lay doon. Waaw.
Ok, ay mën ngaa wuy ba tey, loolu day yàq ko. Gis nga noonu Père Max la ñuy waxtaanal.
Maa ngi andi la, maa ñëw ci bunt bi jox la.
Yaakaar naa ne jeexal nan, dañuy wax xalaatam rek ci Zarko ak Sa Thiès rek, après ñu dem parce que caméramanam bi ñëw na.
Loo leen di digal ñoom ñaari xale yi, parce que bee ñu daje woon, gis nga la ca xewoon, suba lañu war a dajewaat.
Waa, suba la ñuy dajewaat, mais xam nga li ci am solo mooy combat la bu doy waar. Sa Thiès dafa gëm ne dafa daanu ci Eumeu Sène, moo tax mu jël Zarko, ne kon heure bi parewul pour may ko revanche. Kon kooku du bëgg a juumaat. Zarko di ndaanaan boo xamante ne ni daf ne moom li ko rëccoon lépp da ko war a mën a tënk ci 5 at, tegal ay ndam yu bëree bëri, xamul lu nit ma ne doon ku mën a bëre nag, ndax ñi ko xam ci tournoi séeréer nee na bëriwul sax Zarko lu ñu ko daan daan dañ koy éliminer rek par avertissement. Kon xale bu mën a bëre la. Sa Thiès di ndaan boo xamante moom it dafa gaaw, te gaaw avantage la ci bëre dóor. Kii du bëgg a fakastalu, day bëgg a continuer yoonam, ndax xalaat na ne ku bu amee ndam dina mën a bëreeg vainqueur Siteu ak Balla Gaye 2 muy Zarko. Modou Lo xalaat kii, Sa Thiès xalaat na ne bu daanee Zarko ci Modou Lo la jëm direct bëre ji combat royal. Maay wax ak yow de.
Bëgg koo toj de.
Ku may attaqué ci média naan lang ma wax nangam, noonu du ma ko def. Bu ma amee accès ci yow, dinaa la woo téléphone, ñu toog waxtaan, waaw.
Ok, ba tey père, ñu wéyal waxtaan bi ci Siteu bi mu wàccee démb. Gars yi dañu gis ne combat bi moom am na changement par rapport ak combat bi mu jógee, parce que ba muy wàcc ñu ko doon teeru, ñun ñu dajee moom xool ko ci bët ak bët, bien vrai que jël na masse, mais dafa xeesoon, bii dafa ñuul kukk. Lan moo xewaat ci diggante ba tey? Day mel ne adversaire bi coow li bëri na, mais sedd ngeen ko cër de.
Non, xees ak ñuul sax moom xam naa dëkk booba dafa seddoon, jamono bi dëkk ba daa tàng rek, tàngoor wi lay doon. Non, dafa tàng, dëkk bi daa tàng. Non, ko de wu ma de, daa tàng de. Tàngoor yi, xam nga sedd da ngay xees, tàngoor yi da lay lakk, waaw. Mais combat yëpp la ñu fonk, ndax ñetti adversaires yi Siteu mujj jël yëpp a tolloo. Am na ci rek benn baat boo xam ne laajagoo ma ko, ndaanaan nga, mais danaa ci profité wax ko, ndax damaa dégg ku ne waa Balla Gaye naan di lim ña ko daan. Bu doon dañoo tegale noonu mu daan, kon acam lay dégg, kon Balla Gaye dina ko jël ñu koy fay lu ëpp 100 million. Da nga daan nit mu raw la. Damay njëkkee suma kër. Nees daan na Ama Baldé. At yee ci ginnaaw Ama ne ko kaay, nees ne ko kaay ma may la revanche, Ama ne ko baax na. Mooy ñi daan Siteu, même biñ ko daanee dafa rey na romb. Waaw, day na romb bu kon dafa def ay performance yu war a tax mu mën a am mu mën a am accès ci Balla Gaye 2. Façon ba mu bëreeg Modou Lo, def ko lu ko mbër mësta def, tenir Lac de Guiers lu ko nit mësta tenir, moo tax Balla Gaye 2 jël ko. Et puis booba ki njëkk a wax Gris Bordeaux la, combat ak Lac de Guiers daa jàll, mu ne Siteu kenn mënatu koo bañ. Waaye nañ ko nangul li mu doon. Waaye nag boo doonee 5 kilo, nit ne la liibar nga, bu ko faale, mais xamal ne yow 5 kilo nga.
Macha Allah père, combat bi nag gars yi nee nañ bii moom jeex na tàkk, comme ni ko tubaab di waxee, ça suffit, parce que gars yi nag nee nañ bii moom Siteu dafa war a dëggal boppam bëre, parce que bee nee na moom jëloon na initiative am ngir dem jeexali combat bi, yow yaa taxaw ne ko bu ko song.
Modou Lo song ko di. Modou daa song Siteu.
Ah, sëkkatal na ko kay, Siteu génn.
Sa song laa la wax. Na làmb ja jeexee 3-2 la, même bu doon match daa serré, bu doon football daa serré, trois avertissement ak deux, kon domination amu fa. Dañuy wax rek te dañ koo tenir, te ñun dañoo am sax lu dàq lool, ndax Modou Lo ñun dañ ko daan.
Ko
CNG ñu xañ lin ñu xañ, toujours ñu jox ci nit ndam fii. Ki ne ci biti mënta naan ki ne ci biir. Ñaata combat nga gis ki ne ci biti am ndam, ñu jox ko ndam? Kon ñun ni mu bëreeg Modou Lo ànd nañ ci, kontaan nañ ci. Waaw.
Balla Gaye nag?
Balla Gaye.
Balla de du Modou.
Waaw, no, waaw, loolu dara. Balla dawuñu ko ci dara, du xeex du bëre bi, lépp lépp jig nañu.
Père nag, yow moom xaw ma ko xamul Balla Gaye, mais yow moom xam nga Balla Gaye bu baax a baax a baax.
Maa ko yar, teel koo nangul, gëm ko bi ko kenn gëmul. C'est un grand champion, waaye damaa yegg si de. Yee, damaa yegg si.
Te da ngaa màgg ci doole.
Damaa yegg si ci seen kaw, nañ ma nangul.
Ah, nangu kay moo tax ñuy bëre yow.
Waaw, moo tax nag damaa yegg si, duñ ko daw ci dara, lu mu def jig nañu.
Ak a bëri pexe.
Nangu naa ko.
Omar Sakho.
Mbërëngaan la, mën naa bëre, mën naa xeex, ñeme na, am na sañ-sañ, waaye damaa yegg si, yal min daa yegg si, bilaay yàlla daa yegg si.
Dégg naa de daa ay ci mbër boo xam ne day taxaw, mbër mu jëli moo la man, mbër mu mës a jëli fii ci stade bii wala bële daan na la de.
Dama ne lu ma la waxoon, dana neex, dina yëngu.
Ma waxaat naa ko.
Mais Siteu mi taxaw ne Balla Gaye ni muy bëree daf koo arrangé ba pare dina ko teggil natt bu ko kenn mës a teggil.
Dama
Est-ce que ànd nga ci loolu mbaa doo yàq Siteu li mu nar a
naa ci, mais lii la ñuy bëree moom du ma ko wax kenn.
Mais tamit naroo yàq bëre bi parce que Siteu.
Mais it yàquma ko. Ndax boo seetloo bi ñuy ñibbi, benn camp bi kontaan nañ, benn camp bi kontaanuñ. Yooyu wax la rek, dañuy saboté rek. Bi ñuy ñibbi am na ñun teeru, am na ñoo xam ne ba ñibbi daanaka dañoo am naqar. Lan moo xew? Waaye nañ wax ni mu demee rek. Maanaam daal Siteu warul doon roi des arènes.
Ana nit ñi.
Siteu warul yegg si fii. Ana nit ñi? Waaye
Ana nit ñi? Sama slogan bi, ana nit ñi?
Ah man de loolu ma jaaxal.